Bi naka nga ko jàngatee, nga xamante ni tey la war a am ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ñoom ñooy syndicalistes yi? Ñu gis ne moment bi syndicat yu bëree bëri ñu ngi yëngu, ñu si bëri ñu ngi nekk en grève. Naka nga jàngatee tey waxtaan ba ak lan lañ ci mën a xaarandi?
Liñ ciy wax rek mooy, pour man, Ousmane Sonko am na loo xam ju jot na koo junj biir assemblée ba mu fa taxawee. Mi ngi doon wax naan, maanaam boo ko doon résumé, li mu bëgg a wax daal mooy syndicat yi fi mu toll nii dañuy laaj nguur gi fi nekk lu ñu amut. Yaa ngi dégg di wax ne tey jii nit bu ñëwee nga koy laaj loo xam ne yoru ko, wóor na ne yoru ko, loolu moom xëy na yow leneen nga bëgg. Waaye dañ koy fàttali rek ne syndicat yii nii ñoo fi nekkoon jamonoy Macky Sall. Dégg naa sax Guy Marius Sagna naan leen xaw ma lan am na nu mu ne tuddee, di wax ni daal ñoom xaalis moo leen intéressé. Waaye moom ñii même syndicat yi ñoo fi nekkoon jamonoy Macky Sall, ñoom la doon àndal di xeexal. Waaye dégg ñu ko woon benn yoon jamonoy Macky Sall mu waxoon leen dara wala mu ne woon xaalis moo leen tax di jukk. Kon moom xanaa xaalis moo ko taxoon jukk. Yaa ngi dégg? Donc il faut que Pastef ñu bàyyi seen jikko jooju. Maanaam ñoom li ñu doon li daan xew ci Macky Sall, ñoom ñu daan ànd ak ñoom ci xeex bi. Tey bu ñu ñëwee mu xew seen régime, ñu ne ñii dañ leen a jënd wala dañ leen a fay. Maanaam ñoom daal ku doon wax dëgg démb moo arrangé woon leen, ñu yëkkati la ànd ak yow ne da ngaa baax, da ngaa bëgg réew mi, patriote nga. Tey boo wëlbati ko di wax même dëgg yooyu parce que da ngaa gisaat les mêmes constats, ñu ne yow dañ laa jënd, wala ñu ne dafa am ñu nekk sa ginnaaw, wala ñu tàmbali naan noo da ngaa bañ régime bi, wala da ngaa nangam, da ngaa nangam. Yooyu il faut que ñu arrêté ko. Moo tax syndicalistes yi, pour man, Ousmane Sonko doit les écouter attentivement non seulement, mais aussi war na am une responsabilité dans le discours, parce que bu fekkee discours de guérilla yi muy def nii moom la bëgg a def face aux syndicalistes, Yàlla xam na ni il va mettre le pays en ébullition. Loolu moom je le dis. Bu fekkee li mu doon junj assemblée noonu, ñëw naan leen non, li ngeen wax mënuñu ko, lu ñu mënul duñ ko def, affaire yooyu. Maanaam nit kilifa boo jiitoo da ngay xam da ngaa jiitu, te ku jiitu am lu tax nga jiitu. Li ñu naan borom caq du xeex ak borom baatu neen. Il faut que mu xam ne xastanteeg dàggasanteeg yi, il faut mu jël ko teg ko à côté.
Vraiment.
Maanaam ubbi dënnam, dilateeg poitrine am boobu, jéem a déglu sénégalais, wax ak ñoom, xam ni sénégalais ñooy kilifaam, ñoo ko yilif, moom yilifu leen. Ousmane Sonko day mel alaali moom moo yilif sénégalais wala moo leen moom. Ousmane Sonko yiliful sénégalais yi, moomu leen. Syndicaliste yépp tey jii li ñuy xeex c'est leur devoir, li ñuy xeex seen àq la, seen yelleef la, lu ñu sañ a xeex la. Bu doon lu ñu sañ a xeex la, kon waxtaan du am. Bu doon li ñuy xeex sañu ñu koo xeex, wala li ñuy ja joytu nii sañu ñu koo joytu, kon Ousmane Sonko premier ministre du toog ak ñoom tey naan day waxtaan ak ñoom, parce que dañuy nekk dans l'illégalité. Boobaa benn neneen la ñuy jëflante ak ñoom. Mais c'est pour dire que donc war na am maintenant cette prise de responsabilité là, daal di déglu syndicats yi attentivement, prêter leen oreille attentive. Waaye tamit bu noppee, discours bi mu war a tenir ak ñoom na ko segg seggaat ko mille fois. Bu ko defee comme discours yu nga xam ne ay njombe rek lay wax ak ñoom, Yàlla xam na ni fa lay jaaree nag. Maanaam scission fa lay jaaree am définitivement, maanaam fa lay jaaree am ñu rompre dëggantaan njaay entre l'exécutif bi ak syndicat yi. Te boobaa sëñ bi, réew mi fu mu nar a jëm kenn du ko xam. Te wax naa la sànq soxna soos nga xam ne mi ngi doon subir lu metti ci doomam bu feebar, tout simplement parce que syndicat yi dañoo nekk en grève. Kon pour moom, pour man, li mu war a jiital mooy moom li ko intéressé mooy fexe ba ñii li ñu jàpp ñu bàyyi ko, dellu ci liggéey bi, sénégalais yi ñoom mën a am ay soins. Sénégalais yi ku bëgg a faju, boo demee fekk fa ko la faj, fekk fa ñu la faj. Moom lii moo war a nekk priorité am. Léegi nag lépp lu mën a def wala lu mën a wax ba ñuy dindi ci, war na koo mën a def. Waaye bu fu nekkee di gatsa gatsa ak ñoom, naan leen du ngeen ma yeb ak du ngeen ma fond, Ousmane Sonko est trop fier de sa personne. Il est trop imbu de sa personne. Fierté boobu il faut mu teg ko de côté. Ousmane Sonko moomu réew mi jili yiliful nit ñi. Dañ koo fal pour muy génnee Sénégal ci jafe-jafe yi mu nekk. Donc moom sa responsabilité aujourd'hui, à la sortie, à la fin du moins de cette rencontre, li ñu bëgg a dégg mooy ah, Ousmane Sonko convaincre na syndicat yi, teg nañ ci suuf grève yi ñu doon def, te dootuñu ci dellu. Lii dong lañ bëgg a dégg. Leneen lu fa génnee lu dul loolu, Ousmane Sonko a échoué. Ousmane Sonko a échoué dans la négociation. Te pour man li muy jaay ne daa mën a wax, daa mën a convaincre nag. Convaincre ay militants baax na lool ba ñu votel la. Convaincre ay sympathisants baax na lool ba ñu wàcc di la xeexal, di toj, di yàq. Waaye convaincre giñ gën a soxlaa ci yow mooy nga convaincre ay syndicalistes, Mooy nga convaincre ay corps de métier ba ñu bàyyi ci grève bi ñu nekk, mën a satisfaire askan wi. Lii dong nga jar a convaincre nag. Ñun lii dong lañ koy xaar mu convaincre ci seen convaincre ci nit ñi nag. Yeneen yi mu doon convaincre yëpp amul benn njariñ. C'était pour son intérêt crypto personnel, te yooyu jàll na. Léegi nag fasaaxa gi ñuy wax ci moom, làmmiñ ñu neex wi ñuy wax ci moom, aay gi ñuy wax ci moom, xutbu zamaan gi ñuy wax ci moom, léegi nag ñoo ngi koy xaar. Li ñu xaar ci moom nag mooy bu toogee ak syndicat yi moom, bu waxee rek yëy seen nopp yi, convaincre leen, teg ci seen loxo lu wóor loo xam ne ñoom bu ñu fa jógee rek dañuy daal teg ci suuf loolu. Sénégal yi nga xam ne ñoom moo xam ñu nekk ci éducation bi, élèves yi ba mën a xëy jàngi normalement, seen année scolaire bañ a perturbé wati, ñii mën a dem ci hôpital te mën a dem faju ji. Leneen li mooy ñu fàttali ko ni syndicat yi ñoo fi nekkoon jamonoy Macky Sall doon xeex, mu leen doon cautionné, ñoom ñu leen doon cautionné di ànd ak ñoom naan Macky Sall moo cuune, moo tax nangam di am, nangam di am, nangam di am. Lu ne mu dig leen ko. Léegi nag ñoom Macky Sall dem na ba fépp yokkoon seen salaire teg ko foo xam ne c'était extraordinaire. Macky Sall lu ko nit ñi xeex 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 xeex, à un moment donné xam nañ ni muy les enseignants, les professeurs, yóbbu na seen salaire foo xam ne ñoom nangu nañ ni kenn mësu ko faa yóbbu. Loolu tamit c'était une vérité unanime. Wax sa mbaaxu moroom waxul sa yàqul sa mbaax dara, taxul ñu ànd ak Macky Sall, tax teewul ñoo ko xeex ba mu jóge fi. Waaye li mu def tamit dañ ciy pointer le curseur, mën koo comparer nag ak ñoom li ñu nar a def. Bu fekkee nag Macky Sall dafa ñëw moom mi Macky Sall mi cuune, Macky Sall mi tële, Macky Sall mi mënul dara, Macky Sall mi bon, mi soxor, mi bañ askan wi, bu dee moom moo mën a def loolu, yokkal nit seeni salaire, teg leen dans les conditions minimales maximales, ñoom kon bu ñu ñëwee li ñuy xaar ci ñoom mooy bu ñu mënta améliorer ces conditions là, mën a yokk seeni salaire, xam naa ne sax xaaruñu ko ci ñoom, waaye mën a améliorer leurs conditions de vie bu ñu ko mënut, waaye as ala mik liñ fi fekk as néew nañ ko fi nañ ñu ko fi bàyyi. Waaye buñ jéem a naan dañuy dugg ci wàññi salaire, buñ jéem a dañuy dugg ci naan dañuy réduire les conditions de vie, loolu moom buñ ko defee rek mooy wax dëgg Yàlla mooy ils auront lamentablement échoué.
Est-ce que tamit le fait que Sénégal yi ñu gis ne comme ni ñu koy waxee dafa teel, même pas 10 mois la koy gars yi amagum, ñoom ñuy teel di wane seen teel a wane seen bopp, est-ce que tamit nekkul lu teel wala ndax nga gisee seen révolte yi? Parce que syndicat yu bëree bëri ñoom jamono ji ñu ngi yëngu, te aussi 10 mois comme ni ñu ko waxee rek moom la régime bu amagum, ñoom lu ñuy wax, lu ñuy faral di wax, 10 mois lañ fa amagum, luñ fi fekk si réew mi bëriwul, gouvernement bee ñoo lekkoon xaalisu Sénégal. Tey ñu gis ne ñoom syndicat yi ñu ngi yëngu, naka nga jàngatee loolu?
Souleymane, il faut que alibi boobu gars yi arrêté ko. Naan dafa teel. Gis nga ñi am nañ 11 mois, yaa ngi dégg, presque une année, une année presque la ñu am. Ñu naan ñu dafa teel. Un cinquième de leur mandat épuisé nañ ko. Un cinquième de leur mandat épuisé nañ ko. Donc pour man dafa teel boobu, il faut que Sénégalais yi teg ko ci suuf, te ñi koy wax dimbaliwuñ leen. Maanaam dafa teel boo xam ne yow li nga bëgg a def yëpp yaa ngi koy def. Dafa teel boo xam ne teelut yow nga nangu mandat député Barthélémy Dias. Dafa teel waaye teelut nga révoqué, nga lever immunité parlementaire yu ñaata député ci diggante bi. Ah, dafa teel goo xam ne yaa ngi jël 5 milliards di séddale say militants, loolu moom teelut. Est-ce que loolu mënuñu woon dafa teel naan dañuy indemniser ñooñu? Amulee priorité yu yoo xam ne xajoon na feneen. 5 milliards yooyu xajul woon ci ñoom, xajul woon ci syndicat yi tey di kaas. Il faut qu'il arrête avec cette alibi bidon là naan Sénégal yi dafa teel ak dañuy soog a toog. Loolu moom ba ñu toogee ba tey ci loolu lañ nekk. Ñaari argument yi la ñu am ba ñu toogee ba tey, seetlu naa ko. Mooy dafa teel ak liñ fi fekk. Te ñaar yooyu yëpp amul benn boo xam ne c'est un argument qui tient debout. Ñaar yëpp pour man c'est des arguments bidons yoo xam ne war nañ cee génn, fexe nag ba trouver des solutions concrètes aux difficultés sax. Buñ ko mënut ay la yéwén, nañu wax sénégalais yi, nañu am courage wax Sénégal wax dëgg Yàlla bëggoon nañ, amoon nañ yéene xëy na, waaye wax dëgg mënuñu ko. Parce que Sénégal li ñuy dund nii, am ñoo xam ne sax dañu ñoo gënoon a bañ Macky Sall, dañ koo xeex ba jóge fi. Gis naa ñoo xam dañ ne sax wax dëgg Yàlla ñun moom ñii fi moom li ñuy def nii dalut xel, ñii moom bàyyi woon ñu Macky Sall sax, Macky Sall mi bonoon, mi cuune woon, bàyyi ko fi woon sax ci conditions yi nekkoon sax, nga xam ne si réew mi au moins nit ñi dinañ mën a dund, moo tane woon ñoom ñi nga xam ñoo mën, waaye ba ñu ñëwee réew mi kenn mënta dund. Les gens ne mangent plus à leur faim. Les gens ne vivent plus, ils vivotent. Les Sénégalais vivotent actuellement. Te ñoom pour man loolu xamuñu ko, ndax xëy na ñoo ngay noos, ñoo ngi ak seeni fonds politique. El Malick moom c'est normal chaque jour muy génn naan réew maa ngi dox, naan réew mi ñi naan doxut mooy ñi nga xam dañoo jubadi, ñi jub ñëpp mi ngi dox ci ñoom. C'est normal mu wax ko, parce que moom boo xoolee lex yi xam ne wax dëgg Yàlla réew mu jafe moom feeñu ci moom. Dañuy waxante dëgg rek, El Malick yëgul réew mu metti, wax na dëgg. Wax na dëgg nag, réew maa ngi dox, ndax moom yëgut réew mu metti. Koo xam ne xëy na amoo woon salaire bu egg 2 millions, 3 millions, tey ñu lay fay ay millions bay tegal la caisse politique goo xam ne nañ romb na 50 millions.
Lu la neex def ci, bu la neexee taal ko, comme ni Ousmane Sonko doon wax. Ah, ngay wër ay kilifa diine ak di nommer ay chargé des affaires religieuses, kenn xamul lu ko assemblée di doyee man. Chargé des affaires religieuses assemblée, nga xam député yi donc ak fonctionnement assemblée lañ la sàmmuloo. Yow ngay jël ay chargé des affaires religieuses, ay conseil spécial barka ba nga xam ñi ngi naan plus de 5 millions lañ koy fay. Mais yow, à la limite, c'est normal boo taxawee naan réew mi mi ngi dox. Yow doo bëgg sax ku génn naan réew mi doxut, da lay déranger kooku, parce que da lay yàqal sa noos gi nga nekk. Xam nga man su ma nekkee ci noos gu neex, ah, Assane mi bëgg a jóge fële naan ma sëñ bi fii doxut, fii neexut, sa waay daf may déranger, damay bëgg moom mu tëj làmmiñam ndànk, bàyyi ma ma noos mëq ba ne muut. Léegi nag ñu soog a wax lu ñuy wax.
C'est ça.
C'est normal, on le comprend. C'est normal que mu wax ni muy génn di forcer loo gars yi rupture boo xam ne kenn mënu koo gis. El Malick di wax seetlu saa yi su génnee moom faaw mu jël parenthèse, moom gëmloo nit ñi ne rupture am na, changement am na. Pour que gars yi mën ko mën a bàyyi ñaxtu geeg jooy gi, mën koo bàyyi mu wéyal di noos gi mu noos gi muy noos. Loolu dong la si jublu. Donc
voilà, merci Assane, kii, comment dirais-je, Abdou, voilà, merci. Si point boobu ñu gis encore Assane.